Yéen kay ak Mame Mbaye Ndiaye.
Ay ca bàkk ba jim na de. Sud Quotidien daal di dikk accélérer la cadence ndax Mimi Touré ma teggul ab tànkam si fa mu ko tegoon. Nee na coow li jaru ko de, samay kàdduy démb mooy samay kàdduy tey jii, maa ko wax démb te maa koy dëggal tey jii nag. Soxol traque des biens mal acquis bi di tongal gi ci koppar gu leewul gi la, jàppale ne recouvrer nañu lépp ko 200 milliards suñuy koppar. Je persiste et je signe que plus de 200 milliards de nos francs ont été recouvrés. Mimi Touré nee na de lii laa wax si Sud Quotidien. Ousmane Sonko nee na ko li nga wax na dara Moussa, ay contre-vérité la ngir mu rafet. Njiital Pastef si Sud Quotidien nee na ko nag dossier yi nga xam ne moom nga filim nee nga noonoo yaay si la ñu dajale boobu lépp koppar yooyu la dossier de laalee ñox traque bi taxew ñu sa. Moustapha Niasse feelu ko sa wet ga nee na ko man sax si boppam naam mag laa nag, waaye dama fee naaxagul ndax fàttale ko gu ma fi daal benn dossier loi de finance rectificative bu ñu fi waxtaanee 200 milliards, waxuma laax na 300 loolee daal dama ko fi fàttale ko sax. Abdoulaye Baldé nee na leen dama ne wax leen si yàlli kalla ji te ngeen bàyyi seen xel bi ngeen di fowee. Coow li moo di ngeen gindi askan wi sénégalais si boppam si coowal koppar bi nga xam ne nag moo lëmbe jamono. Moustapha Niasse nee na ko yoo bàyyi leen coow li nag. Si Vox Populi nee na ko ngal la waaye nanu mën a kacce si google coow, coowal koppar boobee daal foo leen xam jagat-jagat leen jëmale nax moom. Mimi Touré ne kenn du ko jagat-jagatee fenn, fii nag la ñu koy teg. Xataraay yu beex yuuxuk yeex wax ji lii ndajam wañ la rek keleng du ko yàq, waaye li ma wax dara du ko dindi nag, aw ma dara lu ma siy tiit ala accu. Coowal koppar bi amul dara lu ma ciy teggi. Kanu bloqué ab kopparam kay moo di Talla Sylla, maire bu Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Budget 2018 am de jàppale na conseiller yu réew mi ñoo sa teg seen tànk daal di kaa bloqué de. Moo tax maire ba futu tax na Talla Sylla yëkkati na marto bi de laaj ma ku ma ko dóor bii la yoon. Idrissa Seck ndaamal Kajoor nee na Idrissa Seck sénégalais yi ci boppam ñoo ko xamul, te boo seetee ba si biir am na lu mu bokk Hitler soxor la def. Te sénégalais yi nag maa ngi leen di yëgal boo leen sàgganee ba jël nguur gi tekk si loxo Idrissa Seck mi ndaamal Kajoor, jàppale ne toroxtaa ngi dikkal na leen de. Waaye nag ay kàddoom daanu jatara daal dina kaa tontu. Aha kay nee na ko Talla Sylla yow nag noppee la war, ndax su dee politique rek ndem si yàlla nga si dee nga si ba noppi te dootoo si dekki. Moo tax noonu yaay nga daw làqu ci ginnaaw Macky Sall. Talla Sylla nee na ko ndokk 2019 gii de maa ngi si ginnaaw Sall ngaari lam tooro buuru gee de. Yootu la Tribune yéen a kaay bi groupe des médias seq waxtaan gu yaatu ak Cheikh Mamoun Issa Diop. Waaw boo waxee ren balaa wax di déwén. Moo tax si yéen a kaay bi dikkaat na si ak yaatal si diggante max Baye Niass, waaye tax si li ñuy wax dëgg mystique ka yittewoo mystique jamono ji l'enquête nee na moo di Gaston Mbengue, le Don King de l'arène. Yéen a kaay bi nee na Mbengue Mor moomee de tey ji ñu ngi kaa xaarandi sa section de recherche. Waaw foofu la ñu kaa xaarandi si kanamu l'enquête kat yi nag ngir moom it mu joxe version si mbiru Cheikh Gadiaga bi nga xam ne lëmbee na jamono. L'enquête yéen a kaay ni graine et migraine. Waaw moo ngi si njaayum gerte ga de. Yéen a kaay bi nee na campagne um njaayum gerte gii de neexul ba neex, waaye ren ji des na yëngal nag. Coow li bari na sa lool nag, naka la ñu ko tàmbali rek ñu siy dégg lu nekk, te soo mayul nag ñi say perte du ñenn ñu dul nag baykat ya. Ma geestu réew mi quotidien njeextulaay bés bi emox Noël ji. Yéen a kaay bi nee na lu mu gàtt gàtt de jàpp leen ne 11 si ay doomu aadama ñàkk nañu seen ak bakken, loxo dar na gémmiñ. Juróom-ñeent ya laaj ma si tali bi la ñu faatoo si ay l'accident. Ñaar ña nag moo di taalibe yi nga xam ne ñoo faatu sa Mbuur si ab lakk. Jeexaleex Tribune Sport face to face la dikk de diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2. Ñaari mbër yi jàkkaarloo nañu nag, waaye kenn mayul sa morom dërëm. Gris Bordeaux nee na Balla Gaye 2 neexul ba neex waaye am këx nga dara nga xamul, vrai ignorant nga. Balla Gaye nag laaj ma lu ma ko tontu, nee na ko va te faire. Dama ne maa fi toogul di xaar fuutur gi. Kon mu ngoog di tëj seen i kay jaa ngeen jëf.
Su ngeen bëggee teewlu.